Tey nag ñu ngi waxtaan ak yéen ci loo xam ne mës nañ ci waxtaan bu yàgg, muy mbirum Aïda Diallo. Man nag sawaruma ci wax ci ay mbiram, rawatina nag fi réew mi toll ci yoo xam ni waroon nañ ko mën di waxtaane ci réew mi. Ñàkkul it diine ji yoo xam ni moom laa jàpp ne ñoo prioritaire ci wax ci ay waxi Aïda Diallo. Ndax nag ka nga koy waxal xëy na mooy ka nga bëgg a dimbali, waaye Aïda moom ma nga ca la mu ne, te gëmuma ne nit mën na ko caa génnee. Ma seetaan benn vidéo boo xam ne bii yaakaar naa ne yàgg na, Sëñ Muntaxa doon wax ci mbiri Aïda Diallo. Gisaatuma it beneen vidéo boo xam ne bii àdduwaat na ci loolu, gisaatuma ko, mën na am, waaye ba mu ca waxee waxam joojee wone ne moom dégagé na responsabilité am ci Aïda Diallo, ca laa ko gëj a dégg wala bokk gisuma mu wax ci ginnaaw bi. Kon ku def dégager sa responsabilité ci nit, danga koy yemaleeg ku nekk àllaaxira, maandu ci ay mbiram. Te defe naa ne loolu mooy li am. Kon moom def na li ko war ci wàllu woowu, yaakaar naa. Ma gis benn mbokk moo xam ni mii ma ngay sikk Aïda Diallo. Bari na nag ñu koy sikkit nag, du moom dong. Am na sax ñu àgg ba ci di ko saaga, kon taneetuñu Aïda. Saaga yi ndey sax dégg naa ko ci, kon taneewuñu Aïda. Di wax ni mënula tontu masala. Ñi ko topp lan lañ ko toppee koo xam ne kii mënul tontu masala? Waaw, mën naa bañ a mën a tontu masala. Masala de ku ko xamul noppi ca moo gën ki ciy wax di ci wax lu dul noonu, te loolu moo am ci réew mi. Te ñi koy topp nag de yaakaar naa ne moom xaaruñu ci moom mu leen di joxi masala. Topp Aïda Diallo ak ña ko topp xaaruñu ci moom masala, yaakaar naa loolu. Te nag ndax Aïda sax moom tanewul boroom këram, ndax moom day defe naa ni lu bon bon Aïda moom fer na ijji, ndax dafa mel na gis naa ko muy jàng xasida. Boroom këram nag dégg naa ko mu ne moom arab neuf la ci xam, waaw la ci xam, ndax li muy nuroog neuf. Kon bu fekkee ne moom boroom këram amul woon soxla ci xam-xam, ñépp dégg nañ ko it nag ci ay vidéo mu wax ne waa kër Béthio nañu topp Aïda, ndax jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu dégg ngeen ko. Kon ñooñu bu ñu àndeek Béthio ci noonu ñu bëggoon a àndeek moom, soxlawuñu ci masala, soxlawuñu ci leneen. Su leen jàppaloo Aïda, bu ñu ko jàppee def nañu la ñu war a def. Ay nit daal bu ñuy ànd ci ànd boobu, mën nañoo ànd boobu ànd, ndax comme Yàlla boolewu leen fu mu yem neex. Su dee waxee xam-xam dong nag moom bari na fi ñu ñuy topp ci biir réew mi, te ay daa leen tane nag. Fii réew mii wax leen ma ku fi wax masala ay taalibeem. Kan moo fi wax ay masala ay taalibeem? Boo nee benn, ñaar, ñett, doone ñeent. Te au moins Aïda moom téye na aw làmmiñam, au moins.
La muy wax ci seeni biir la, seen mbirum bopp la, waaye kenn dégg ko fi muy wax njaaxum yoo xam ni toll na njaaxum yi fi ñenn ñi di wax. Te ku demul këram du la def loola muy def, loolu moom lu wër cëng la. Waaye ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak télé yi ak rajo yi ak bâche yi di addu ci diine, di wax musiba yoo xam ni kenn xamul nu ñu mën a nu mu toll. Ñooñu moom ay daa leen gën, waxuma ak tane. Ñu ngi ko fii dingat ci takki sëy, mën naa nekk nag. Takk sëy am na nu ko lislaam bëgge, waaye ku nekkul ci yoon wi lislaam rëdd, loolu deful ci yow la. Ka Ayda di takkal ak walla ka muy maye, noonu ñu leen koy defale yell na. Ayda mën naa maye, mën naa takkal keneen, parce que loola ñu ne teniruñu considération ci li diine di soxla. Kon loolu ku ciy sikkal, danga waroon a sikkal leneen ci moom lu bokkut ak ma ngay maye ay sëy. Tudd doom nag moom mën naa nekk moom. Weesuwul nodd ci nopp ndeyjoor, liqaam ci nopp càmmooñ. Bu Ayda mokkalee nodd ak liqaam, su ko neexee ñu defal leen ko, ndax ñoomu nee na ci seen biir la. Su dee pecc mi ak tëgg gi ak yamu àndal, loola nag moom du gan ci réew mi. Te am na yu nekk fii ci biir réew mi yoo xam ni dëgg la, pecc moom mën nañ koo sikkal, mën nañoo sikkal tëgg, donte nag lu jaratee it nag la ci diine. Bés bu ne ma dégg xaraam naag daganul. Xaraam na nag moom ku ko yëkkati di ko génne ci sa gémmiñ, da ngay indi dalil bu wér buy saxal ne xaraam na. Ndax xaraam na mooy boo ko defee, soo ko bàyyiwul, tuuboo ko, soo dee suñu borom mën na la cee lakk. Li xew ci mbedd mii, nit ñi di ko def ci seen comportement, ci seeni wax, ci seeni jëf, ci bërëb bu ne nag, loolee tanewul fecc. Te nag bërki démb man ba ma ko gisee xaw tuuti man ma jàllar bi ko, ma gis koo xam ni kii bu koor gi dikkee mooy jàng fulku bi ca Njaaréem. Dem na ci keneen koo xam ni kii ci njabootu Béthio la, ku yem ak Ayda, ndax nag moom moomee deful lu weesu li Ayday def. Ba kooka fecc loo ko fa, dukkat loo ko fa dukkat bu wér. Ndax moom lu bon bon amoon naa aslëf yaakaar ci ni mooy tane Ayda moom moomu. Kon kay loolaa jaroon a jooy. Xanaa Muntaxa Géey la tudd. Fecc mu dakkase mu metti ci koo xam ne kii bu gàmmu gi màgg, koor dikkee, weeru koor wi yépp dañ koy mobiliser muy jàng fulku ak i alquran. Kon loolu ci nattu yi la bokk. Ku mën a itam nag jigéen du nekk sëriñ. Ma ne xanaa dafa sant Jàllo walla mu sant Jaañ, kon moo tax ñu ne mënta nekk sëriñ. Ndax kat fii ci réewum Sénégal mii defal nañu fi ay jigéen lañuy defal ay sëriñ. Defal nañ fi ay jigéen lañuy defal sëriñ, te teg ko ci seen santi maam ya rekk nag. Te sëriñ nag moom choix la. Ku mu neex ci réew mii xëy suba jàpp sam xëy xar yeew ko ci sa taatu garab di ko xont ne mooy sama sëriñ. Comme lislaam doxu fi, te néew na ku koy doxal dëgg-dëgg, kenn amul sañ-sañu wax ci yëfi jàmbur lu dul dafa laal ponki lislaam walla ay valeur. Ma nga ca ruqam nag, nekk ca la mu ne moom, bañ na ko ba bariwul lu ma gis mu def organisation ci voie publique, ci mbedd bi.
Kon mbirum Aïda Diallo, dama jàpp ne li jara sonn tey dootul di jéem a fekk ku mel na Aïda ak moom di leen jéem a campagne ak contre ki waxi wax. Loolu dafa war a am beneen yitte ju ko gën, mooy lan? Di jàngale, di yeete, ba képp ku nekk ca ñoom sax te bëgg dëgg, saa yoo déggee seen sa wax, sa xel wëlbatiku walla sa xol wëlbatiku, walla boog ku demagul ca ñoom nga fexe di yee kooka, di jàngal kooka, teg ko ci yoonu jub ba mu mucc ca seeni mbir. Loolu laa yaakaar ne mooy mbir ma. Waaye lii ma leen ci wax lépp mooy li fi ne. Li mu nekk de dëgg-dëgg moom du leen ni lislaam, dëgg Yàlla. Waaye nag ndax dañoo war koy joxar bi baaraam fu ñu toll? Déedéet. Fii ku ne yaa ngi ci sa bu ne weng weng. Daanaka nag ku ko fi tane bariwul, daanaka ku ko fi tane bariwul. Li mu nekk nag moom, comme kenn mënu ko cee ginni, kenn mënu ko koo tere, li am solo d'abord mooy nga fexe yow ba bañ caa dem, xeex ba sa njaboot bañ caa dem, wala ku ca Yàlla yóbbu bés bu ngeen dajee nga mën koo wax loo ko convaincre lu yenu maanaa. Waaye ña ca ne xasteeg saagaak ay menaces, gaw ma ne dana leen ca génnee, ndax boobu façon moom du façon bu lislaam di xeexe mbir. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.